Cosaanu séeréero.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amati mbégte dellu si waat jàkkaarloo ak yéen ci beneen waxtaan. Tey nag mu nar a doon waxtaan bu ala dawme, ndax dañu seq waxtaan bi ak koo xam ne turam dootuñu ko présenté ci réewum Sénégal, ci àdduna wërngal képp, ci domaine bi nga xam ne kon foofee lay yëngatu. Waaye it doon na koo xam ne ab royukaay la jëm ci ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne ñoo di nouvelle génération bi, rawatina ñi nga xam ne wàllum sport daf leen soxal. Mu di nag sport bi nga xam ne lu ñu jéggaanewul la, maanaam Sénégal moo ko moomal boppam. Loolu nag bu ñu ko waxee, xel day daal di dem ci làmb. Làmb nag mën nañu ne dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo ko samp jiw ci lu waral tey daanaka ndaw ñu bëri bëgg a doon ay mbër, ndax roy bi ñuy roy ci ñooñu gannaaw ba ñu fi taxawalee loo xam ne kon lu kenn dul mën a sempi la, ndax dañu ko defoon ci gëm-gëm, def ko ci jom, def ko ci pas-pas, waaye def ko ci mën a servir seen réew ak itam mën a wone ne Sénégal am na fi loo xam ne cosaan la te dañu ko war a mën a sàmm, ndax sunuy maam ñoo ko fi bàyyi te waruñu fexe ba puso boobee réere ci sunu loxo. Ki nekk suñu gan tey mbokk yi di Moustapha Guèye, Tigre de Fass la ñu koy wax. Du ñu ne l'ancien Tigre de Fass, mais dañu naan le Tigre de Fass, ndax am na lu muy représenté ci Fass ba tey, am na lu muy représenté ci yeneen gox yu nekkul Fass, waaye am na lu muy représenté ci jeunesse bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñooy nouvelle génération bi nga xam ne ñu ngi ci axlu làmb di bëre. Moom la ñu fas yéene seqal waxtaan tey, ndax dafa am lu rëy loo xam ne dañu ko dara jaale, mu di ki nga xam ne moom la ñu duppee le promoteur des grands événements du Luc Nicolaï. Ñëpp xam nañu ne combat bi àdduna di xaar diggante Modou Lo ak Ama Baldé, Luc Nicolaï moo ko tëgg, daal di ko jël parrainé ko ki nga xam ne moom mooy Moustapha Guèye. Mu di nag loo xam ne du lu ndaw, ñu war cee waxtaan ak moom, mu duggal ñu tey ci secret yoo xam ne amaana mosu leen ko xam ci moom, waaye dafay am solo ngir ñu cabaxal ko ba mun a fexe xam li ñu bëgg a xam ci moom. Su ko defee askan wi mën cee jëriñu. Waxati ñu ndaw ñi déedéet, waaye day doon loo xam ne mag ñi sax dinañ ci jëriñu, ndax Moustapha Guèye bégal na ndaw ñi, bégal na mag ñi, bégal na sax ñoo xam ne weesu nañu mag ñi, ay maam la ñu leen di wax, waaye safoo nañ Moustapha Guèye te ba fii nekk na loo xam ne dootul mën a deñ. Moustapha Guèye, ñu ngi lay nuyu, am mbégte bu yaatoo yaatu ngir seq ak yow waxtaan wi la.
Jërëjëf, maa ngi lay delloo nuyoo, di nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu réew mi nga xamante ne mooy seen réew du Sénégal, di wax ñëpp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Déglu nag say laaj, loo ma laaj rek ma mën la koo tontu incha allah.
Jërëjëf. Fi ñu koy tàmbalee Moustapha Guèye, wax naa ko sànq ci bi may tijji waxtaan bi, moo di dafa am événement bu ñuy waaj, mu di événement boo xam ne àdduna wërngël képp mu ngi koy xaar. Romb naa Sénégal waaye maa ngi ci àdduna bi yëpp, muy diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne moom moo di Modou Lo. Luc Nicolaï organisé ko, mu ne parrain bi Moustapha Guèye lay doon, Tigre de Fass. Njëkk bi loolu duggee sa nopp, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, jërëjëf. Loolu moom maa ngi ci am mbégte ak contentement, te yaakaar naa ne mbégte bi ak contentement bi ak fierté ak fas ko yéenee bokk ak àddina. Bu ma nee àddina nag, damay wàcc sama dëkk Sénégal, wàcc sportif yi en général, toute discipline confondue, waaye nag spécialement ak lu làmb. Képp koo xamante ne rek yaa ngi yëngu ci làmb rek ak ku mu doon rek, ñi ngi fas yéene bokk ak yow bis bi, te am yaakaar ne rek lebal nañ la ci làmb bu dul xaalis di yëg-yëg, di au moins sax benn bis boo xamante ne sëgg nañ ko futteeku ngembu bëre, moo xam ñu daan ñu wala ñu daan ñu partagé ko yow. Donc maa ngi koy yëgal àddina yëpp, parce que fas yéene ko bokk ak ñoom incha allah. Ah, beneen mbégte bi ki topp mooy je pense que ne def naa 23 wala 24 ans de carrière ci làmb, ci diggante bi ma commencé 1986 ba ni may ji bàyyee 2010. Yooyu yëpp ñi ma ko partagé dama ko bëgg fas yéene partagé ak ñoom sac bi ñu ma defal, teraanga bi nga xamante ne Cheikh Fall Luc Nicolaï moom ko defal. Ma yàgg ci làmb lool nag, yàgg bëree lool. Bu ma bàyyi ak léegi dem def na ay fan, doomu aadama mosagul jóg tudde ma làmb. Dëgg yàlla, loolu c'est trop profond ci man, trop xóot ci man. Gars yi nag dañoo tàmm rek di tuddee làmb ñi nga xamante ne bu ñu tuddee làmb seen du ca njariñ. Bii nag am na njariñ sax naam, waaye njariñ bi moo ëpp alal, ndax njariñ bi mooy jëmm Moustapha Guèye dugg ci 60 atam ba laal ci aslëf, alhamdulilah rabbi alamin. Et Mu mel ni kon man dama mës a rafetlu, rafetal sama digganteeg làmb. Sama digganteeg làmb dama ko moo ko rafetalee mooy manager, promoteur, amateur, CNG de lutte, fédération bu mës a jaar rek, ami sympathisant rek, amul kenn koo xamante ne rek mës naa ñaawal sama diggante yow ci li jëm ci làmb. Ah, nekkul nag lu yomb, ndax boo defee plus de 20 ans de carrière rek, du ñàkk ndeysaan di nga am ñoo mës a amal bis bis, ñoo mës a jafe-jafeel. Ah, waaye nag dañuy jàpp ne làmb lay doon rek, suñ koy def rek ca lay am. Bu jeexee nag nekkatul sax lu ñuy waxaat, ndax romb na, ndax chaque dimanche combat am. Saa bu jeexee rek, combat ba koy précédé moom mooy effacé bu njëkk ba. Ñun nag mosuñu am ak kenn animosité ci làmb. Moo tax suñu ay grand frère jiituñu ci làmb, mun naa leen lim. Ñun génération bi nga xam ne ñun dañoo topp ci ñoom ba laalaal sax bi nga xamante ne peut-être suñu nijaay lañu, waaye dajante nañoo ñoom carrière. Bu ñu bëriwuloo ñoom sax, seq nañu ñoom jàmm ak salaam. Moo tax man monde làmb moo mës a adopté, amul benn écurie bu mës a am xaar xaar ma yàlla. Daan na am nag écurie boo xamante ne concurrent la, ñu ne écurie Fass Séréer tension la mus doon, après ñu ne Fass Pikine tension la mus doon, Fass Waalo tension la mus doon. Mais ak lu mu doon tension rek, man après damay indi liñ naan rafetal ci diggante ku mun doon. Amul ci kër ma musul bëgg a dugg te dugg ma fa, amul écurie ma musul dugg fekk ñu entraîné ma taxaw bokk ak ñoom, parce que ginnaaw làmb tamit dafa am lu gën làmb. Làmb sport la bu ñuy def rek, su paree jeex na, maa ngi nii. Mootuma dóor, mootuma xataraayu, mootuma bëre. Leen dong ma dese sama làmmiñ bi ma amee ak li xam-xam bi ne sama bopp. Te loolu nag moo ëpp sax njëriñ pour ñuy jëfandikoo làmb jamono ji ñu toll nii. Kon daal ci gàttal daal, drapeau bi nga xamante ne sama wëllëre, sama xarit, ñu am passage. Waaye nag moo tax ñu ne passage boo gis day am jaar-jaaru bu am ñagas laataa passage jàmm ak salaam ak xaritoo, jaxasoo, mbokk am. Moom mooy ku nekk xam na ne Cheikh Fallou Luc doon, c'est un promoteur, l'un des plus grands promoteurs de ce pays. Duñ ne moo fi mën, waaye nag ku ne daa bay waaram te bay na waaram nag, ba tax ñu tudd ko le promoteur du continent ak le promoteur des grands événements yëpp. Tout dégg na ko fi ba muy tëgg làmb, tëgg na sama combat. Je pense que ne Cheikh Fallou Luc moo njëkk a tëgg maa ñambaan, moo doon bëri jour boobu ak Bombardier. Yékini doon bëri ak Lac de Guiers 2, Moustapha Gueye doon bëri ah Yékini doon bëri ak Lac de Guiers, Moustapha Gueye doon bëri ak Lac de Guiers 1, Yékini doon bëri jour boobu. Il avait son adversaire, ma xamatuma ñan la su ma juumul. Ah, en tout cas mu nekkoon tournoi boo xamante ne ñetti mbër fa bëri yoo xamante ne kenn ku nekk rek ëppoon na grand combat. Et laata loolu nag, moment bi muy organiser sama jubilé, li waral suñu gën a xamante mooy da doon tëgg làmbam, may def jubilé. Ah, CNG jugé si jugé nécessaire ne Moustapha Gueye ak li mu def ci làmb yëpp daal dañ koy jox bis bi. Li gisoon ne moom mi il a financé ses millions, ñu bokk date man ak moom. Mu doon xëccoo bu métti nag, ba ñu toogoon def réunion man ak moom à l'université Cheikh Anta Diop. Fekk amoon na benn un de ses amis bu doon liggéey foofu, nekkoon aussi un koo xamante ne dafa bokkoon ci organisation bi, nekkoon un des conseillers. Ñu demoon dafa doon def médiation pour seet naka la ñuy def ba organiser combat bi. Tafa Gueye jël jouram, Luc jël jouram, kenn doon problème. Mais ñu tombé woon nag ci benn jour, mais ñu toog waxtaanee ko, mu mujj rafet lool, jekk lool. Ce jour là su ma juumul, Luc dafa mujj organiser un vendredi nocturne, man mu mujj organiser le dimanche, fekk xëccoo bi samedi la woon ak dimanche. Et après nag ci lañ jógee nag vraiment ba mu organiser sama combat. Mujj gi àddina dox di dox di dox, on s'était perdu de vue. Xam na ne maay Moustapha Gueye, moom mooy Luc. Mi ngi tëgg ay làmbam, man tamit maa ngi ci benn jamono. Ñu dem nag ba àddina boole ñu, ba njabootam jaxasoog sama njaboot, man ma jaxasoog mu njabootam jaxasoog sama njaboot, man ma jaxasoog moom, di déplacé wu sama kër, mu ne yendu ji këram ak njabootam, man moom tamit noonu kazalika. Ñu dem daal seq li nga xamante ne daal mooy àddina. Bi ñu koy seq nag mooy bi ñu toll ci jamonoy dëgg, ndax dañ ne expérience mooy âge, mooy vécu. Bañ demee ba xamante ne xëccoo amatul, werante amatul, li am rek mooy ànd, doom yi xamante, papa yi xamante, yaay yi xamante. Ah, mbégte bi muy am nag moom mooy le fait que mu toog ba xalaat ne sama drapeau bi daal sa waay, àddina li muy rëy rëy daal, yow laa fi defal passage boo xamante ne bëgg naa la ko delloo njëkkal, bëgg naa la sagal ci làmb tamit. Et fi mu ma koy sagalee nag, wax dëgg yàlla, ku ne bëggoon nañ fi sagal la fa, mooy diggante un combat royal. Modou Lo, le combat, le roi des arènes, jël titre am muy roi des arènes di ko mettre en jeu ak koo xamante ne eneem la, génération la, Papaam tamit nekk référence, monument ci làmb ji, muy Falaye Balde. Bu ñu jëlee combat bu mel noonu jagleel ma ko, déjà sax ñaari mbër yi rek war nañu am fierté, contentement que ne ñoo bëree drapeau Moustapha Guèye, parce que ñooñu ñëpp ko ci laaj dinaa la Moustapha Guèye moo tax ma bëgg bëre. Et surtout que Modou Lo, étant jeune lutteur, étant jeune pas lutteur, man 86 laa commencé bëre, moom peut-être ay 90 jàpp 12 15, moom sama vrai moment may bëre. Bokkoon na ci xale yi daan ñëw di jël sarax sama kër, ndax mbëri xam ngeen bu ñu jëlee bëri moom, suba gi xale yëpp dañuy toog seen buntu kër di lekk ci laax yeeg biscuit yeeg mburu yi ñu saraxe. Alhamdulilah rabbi alamin, moom Modou Lo ne ma dama daan topp kaar bi ba mu dugg, ba mu jege suuf si, dugg tali bi di dem, ñu doog a wàññeeku ñibbi suñu kër. Ça c'est important. Ama Baldé aussi damay nettali benn anecdote boo xamante ne bàyyam Falaye Baldé daf ma ko wax, dafa ñëwoon: "Moustapha, am na sama doom boo gis géej." Moom moo ñëw wax ma ko ne ma gis naa tonton Tafa Gueye ci géej bi. Mu nuyu ma di waxtaan ak man, mu ne ma: "Moustapha, kooku mooy sama doom, mooy mbër bi. Bu Yàlla may guddi bakkan fan ak guddi wér-gu-yaram, di nga gis ne kii mbër lay nekk. Et su boobaa nag tegal ma ko loxo." Alhamdulilah rabbi alamin, Ama Baldé bokk na ci grand champion ba dem tolloog Modou Lo niveau ba ñu war a bëre. Donc nag teguma ci kenn loxo nag ci combat bi, ah dañ ciy neutre. Ñaanal leen Yàlla ñu am tal ak fekke waaj ko. Fi xewoon ci ñagas ñagas ci ay gaañu gaañu, ndax ñaari mbër yi ku ci nekk gaañu na ci diggante bi, ah ay gaañu yooyu Yàlla na fi yem te mu doon sangat ci ñoom ba duñu gaañoote ba seen carrière di jeex. Donc ñaari mbër yooyu daal ñu leen di encouragé, di leen ñaanal Yàlla, di leen woo aussi ci discipline ak respect ak vraiment ñu bëreel ma nag. Waaw, man ñu bëreel ma combat boo xamante ne dama ci gis xeex bu metti te bari lool.
Sentir ci sa bopp.
Sentir ci sama bopp, gis ci bëri bu metti, gis ci xiiroonte, ŋaayoonte, mais lépp ci respect ak discipline. Ba su jeexee ñoom ñaar ñu kottante, kii daan daan, kii daanu daanu, lamb des di lamb. Bu jeexee ñu kottante, félicitante, lamb continuer quoi. Vraiment loolu mooy li may dugal sama diggante ak Cheikh Fall Luc Nicolaï, di ko dugal aussi ci ñaari mbër yi, di ko dugal aussi ci axlu lamb yëpp.
D'accord, bala mooy continuer, grand Moustapha, dafa am rek fu ma bëggoon ñu taxaw. Junju nga ko sànq sa biiri wax, muy dañu doon gis ay promoteur dañuy faral di tuddee ay nit ngir di ci xaar teraanga. Yow, Cheikh Fallou Luc Nicolaï tuddee la combat boo xam ne jar na ay milliards, parce que ñaar ñi ñu boole kenn ku ci nekk rek am na fu la Sénégalais yi teg. Tey mu tuddee ko Moustapha Gueye, du lu muy xaar ay milliards, du lu muy xaar ay millions, waaye dafa am teraanga bu ëpp loolu di nga ko waxee sànq, muy lu ngeen dund yàgg moom ci kóllëre. Kon est-ce que lii sëñ Fallou Luc Nicolaï def du wone ne la mag ba doon wax ne bu nit ñi di ut alal del wut nit ñi, parce que nit dina jëriñ nitu moroomam lu ko alal mënta jëriñ?
Macha Allah, fa tabarkalaaw. Ku nekk xam na ne kat réew mi bi ñuy bi suñu réew muy Sénégal, li fa def li ci ëpp 90% yi mbaa 99% yi intérêt tax nga koy def. Am na sax ñoo xam ne du tardé naan man intérêt tax may def, ku mu neex nga defee noonu. Ah, bii nag moom du intérêt nag, ndax loolu di dafa mel ni kat nit ñi dañu war di sagal ak a delloo njukkal ñi nga xamante ne lu mu nee na bay nañ seen waar ci réew mi. Maa ngi fàttaliku ndeysaan benn anecdote. Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose dafa mus ne moom mi ngi dund, nañ ko tuddee lu ñu ko war a tuddee ci dund bakkanam, mu koy fekk di ko dund, di ko dund ak njabootam. Bu ñu faatu, bu ñu bàyyi ba mu faatu ñu tuddi ko, du ko neex. Waaye teewul na dañoo bàyyi ba mu faatu ñu koy doog a tuddee Grand Théâtre nag Doudou Ndiaye Coumba Rose. Tey ji bu yëgoon tey jii ñi ko tuddee defoon nañ ko laata bu mu koy wax. Am na ñeneen ñu fi nekk ci yoon yi di waagi dem, Yàlla na yéex. Ñooñu tam nañ leen bàyyi xel, ndax loolu mooy tax xale yi di fàttaliku ne ah, diw sàngam moo doon def nangam, ah, diw sàngam, ana Double Less, lan lañ ko tuddee? Amul. Ana Mbaye Guèye, lu ñu ko tuddee? Amul. Ana Robert Diouf? Ana amul kenn ci suñu star yi nga xamante ne tey jii ay symbole lañu ci làmb, ñu tudd leen dara loo xamante ne tey jii bu subaa bu suñu sët sëtaat yi màggatee nañ ko fekk ba ñu mën leen retracer seen carrière. Ça n'a rien à voir nag. Lii moom lu loo xamante ne lu dul jeex la, ndax drapeau Moustapha Guèye royal, ñu naan Modou Lo roi des arènes téye na roi am, ou Ama Baldé jël na roi bi ci drapeau Moustapha Guèye. Loolu dafay doon loo xamante ne lu ñu dul fàtte la, ndax archive yi ngeen di filmer nii mën nañoo fàtte ba def milliard d'années mu des fi rek, du fi jógee mukk ci kër àdduna. Moo tax ñu ne lu waay def xam ko, lu waay di wax xam ko, ndax subaay tax nettali bu rafet. Lu rafet li ci rafet daal mooy Sénégalais war nañu fàttaliku ne alal lu baax la, lu neex la, ndax dañ ne boo ko amee ci nga mën a faj say soxla, waaye ñàkk ko tam du tee nga garder sa dignité, garder say ngor, garder sa ngor, ba doomu aadama bu mun doon nga xam ne kii nit la, dafa am ndey am baay, juddu ma juddu.
Ñu def cursus raam, dox ba dëgër, bay commencé liggéey, ba commencé am ay soxna ki doom ki sët. Kon boog ñu xam ne loolu moo ëpp importance alal ji. Te tamit at booy judd doo indi ñaari salaamaaleykum, booy demit li nga yóbbu doon ñaari salaamaaleykum. Donc nag gars yi war nañu toujours di fàttali ay nit ñi nga xamante ne man je préfère sax ndeysaan ñooy raxas stade ba de bale buntu yaa ko teg ak a photo, ñu leen di sagal que ñuy xool koo xamante ne alalam la yor rek, nga jël alal ji rek utiliser ko nag ndeysaan pour la nga jëm ca la bokk nag baax na, ndax mooy tax soxlay faju. Waaye daal li Luc Nicolaï def daal, wax dëgg Yàlla, dina initier beaucoup de promoteurs aussi, wala beaucoup de yeneen yu def ci leneen lu bokk la làmb sax, de façon yu mel nii.
D'accord. Alors dama bëgg nag, grand Moustapha, nga jox ñu, nga wax ñu benn secret, parce que ñun dañu jàpp ne secret la laataa ñuy dem ci li nar a xew samedi bi ñu dëgmal, incha Allah. Sa digganteeg Luc Nicolaï, sëñ Fallou, dafa am secret bu ne seen diggante boo ñu war a wax, ndax yenn confiance yi aussi nit bu ko amee ci nit am na lu tax. Sëñ Fallou, Luc Nicolaï dina néew pour ñu ne nangam ci wàllu làmb te waxul ne non, wax leen Moustapha, non Moustapha li, non Moustapha li. Macha Allah, muy confiance boo xam ne am na lu ko jur. Lu ko jur nag secret la, ñun xamuñu ko te moom lañ bëgg a xam. Lan moo nekk secret bi sa digganteeg Luc Nicolaï?
Waaw, am na lenn rek loo xamante ne am na fu ñu ciy yem ci wax ci, ndax su xóotee ba xóot rek day mel ni rek naturelul, te loolu naturel na sama digganteeg man. Sama njaboot xam na ko, njabootam xam na ko, ndax nit amul dara luñ koy dee lu rek soxla am, jaaxle am, sikkim dem dënn, nit ñëw taxaw dafa yow assistance recto verso. Barki Demba Ndiaye lig muy mayee doomam daf ma wane ma damay maye sama doom boo xam ne yaa ma ko doy, yow laa bëgg nga defal ma lépp. Ma déplacé wu ak sama délégation dem ba Mbour, toog maye ko ci anam bu rafet ni ko Yàlla bëggee, ñu daganal sëy bi ba tey ñu leen di topp di leen tàggat. Barki Demba Ndiaye itam noonu, sama doom bi mu koy mayee ñëw na bokk ci bàyyi, ñëw toog assister comme il le faut. Lu xew këram daal daf ma cay jiital, man tamit noonu kazalika. Donc dépassé nañu sax ay yuñ defante woon yu baax ak assisté ko mbaa mu assisté ma. Boo demee ba jaxasoog nit ki mu naan la mayal ma sama doom, damay tudd tey ñëwul tuddal ma, mbaa da ngay tudd tey ñu ma maa ñëw tudd ko, mbaa yow sama doom dafa war a sëy sa doom. Loolu mooy matul suñu kóllëre. Te mi ngi ay doomu jigéen ak yu góor, man tam maa ngi ay doomu jigéen ak yu góor. Loolu lañu dee àddina, parce que tamit dañ ne mbër yi sax ndeysaan fi ñu war a toll ci làmb mooy dem ba par exemple bu ñu nee ban combat mu Ama Baldé ak Modou Lo, war nañ mën dem ba seen ñaari doom di sëy, parce que ñu ngi jëm ci combat boo xamante ne xiiroo ba ak ŋaayoo ba dana bare ak defante ba, waaye su passé tamit ëllëg ñoom dañuy dem toogi àndandoo, bokk association, bokk yu bari. Yooyu itam mooy yi nga xamante ne mooy yu rafet yi. Mënuñu ko nag jamono ji parce que fa lañ toll, ñoom seen vingtaine d'années lañ toll ak trentaine d'années. Donc li mu di expliquer la confiance aussi, lamb yi mu tëgg tamit, mais dama fàtte mag bopp maa ngi sama mémoire ngi ñëwaat. Gris Bordeaux muy bëreeg Balla Gaye, Luc moo ko tëgg. Man la waxal ci Gris Bordeaux, maa discuter cachet ya ba ñu déggoo ba combat ba am, ma ànd ci ak moom jàppale ko ba mu tas. Bii combat yi tamit noonu la ci dama bokk ci staff bi nga xam ne da koy encadré, di ko jox conseil fu ñu jëm ñooy ànd. Barki Dembo Ndiaye devant le président Amadou Baro, Adama Barrow ñoo fa nekkoon ak ñoom Aziz Ndiaye, ñoom Baye Ndiaye ak ñoom Bekay Mbeek, le monde de la lutte. Tey jii tamit fa ñu jëm muy dîner de gala bi ñu jëm pour def face to face bi, ñoo ci war a àndaat di ko def. Dinañ jiitu gars yi sax ay fan ay fan laata. Ci gàttal daal, pour bañ fa xóotal, bañ fa wax yoo xamante ne xëy na bokkul ci bokk ci, mooy daal li sama doomu ndey la, sama wóllëre la. Suñu diggante nag dañ ko fasante, Yàlla bu mu yàq, Yàlla bu ko seetaan dugg, seetaan sax mënu cee dugg, mais bëgg nañoo dem daal ba vraiment jóg seeti ko jafe ma ndax tànk yu diis, moom tam jóg seeti ma jafe ma ndax tànk yu diis. Suñu dubaa nag suñu doom yeeg suñu njaboot yi mën a continuer boobu relation. Loolu lañ jàppee àddina, incha Allah.
D'accord, foofu sax laa bëggoon ñu ñëw, grand Moustapha, mooy dîner de gala bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal, face to face bi nar a am ca Gambie. Président Adama Barrow moo ko nar a présider, muy samedi bi ñu dëgmal. Nan ngeen taxawee ci wàccaay boobu? Parce que lii déjà wane na rek ne làmb bi nekkatul national, mais dañ ko dafa international instant bi.
Waaw, fa tabarkallaa, macha Allah. Donc damay duggaat ba ci beneen phase boo xamante ne dafa am lu ñu naan joint, mooy maanaam ñaari nit yu boole seen doole. Xam ngeen bu baax a baax que ne Albourakh Events ak Luc Nicolaï Enco dañoo boole ñaari promotion làmb ji, gën a yokk seen doole, def ko même promotion, àndandoo fu ñuy dem rek ñeenti mbër yaay dem. Teewul nag ku nekk yaa moom sa combat, mais ñoom ñaar dañoo ànd ci ànd ngor. Te ànd boobu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, sama jëmm ji lay jógee, ndax Albourakh Events, Baye Ndiaye mi koy diriger ak grand frère am Aziz Ndiaye, samay rakk lañu doon tout tànk gis ma may bëri.
Seen wayjur Alaaji Ala Ndiaye, na ko Yàlla yërëm te tàbbal ko àjjana, doon ma supporté, doon def ci man lu ne. Boobu ñoom ay ndongo, ay tuut tànk lañu nekkoon ci magasin di ànd liggéey seen papa. Ndax ku nekk xam na ne muy Aziz, muy Baye Ndiaye, ku ci nekk ñoo ñëpp seen mbër laa woon. Après nag jamono daa màgg ba ñu am seen Balla Gaye Géejawaay, Baye Ndiaye di ko jàppale. Boo seetloo bu muy bëreeg Balla Gaye ci oto Aziz Ndiaye moo yóbbu ci làmb ja, Baye Ndiaye indi Balla Gaye, ñu bëggee la ca xew-xew ca ku ne dem sa yoon. Teew les relations sont toujours là. Donc bu ñu àndee ak Luc et ma nekk ci diggante bi, dafay gën a yokk seen doole. Amu ci kenn ku ci ànd ak sa morom nag pour jël dooleem, déedéet. Ñaari doole lañ boole, ñaari weñ la yoo xam ne dañu war a fénqaloo pour étincelle génn, étincelle lu jàmm ak salaam. Moom mooy Tapha Tine, Eumeu Sène, Modou Lo, Ama Baldé. Ñoo ñaar yëpp nag quand même benn combat la ci ñaari combat. Donc ñu jugé nécessaire ne dañ ko war a internationaliser, xool dëkk bi ñu gën a jege doon Sénégal, Sénégal doon Gambie, ñu dugg fa am chance am audience ak son excellence Adama Barrow, mu recevoir le monde de la lutte comme ni barke Dembo Ndiaye rek président Macky Sall, son excellence moom tamit ñu ngi koy nuyuwaale de passage, doon def ak le monde de la lutte. Mu wax fay anecdote ne man seetaan na mu bëri en Gambie, sama apprentissage. Loolu c'est énorme, c'est fort. Nga xam ne kon lamb lu yaatu la, Sénégal ak Gambie, lamb mooy doon leen gën a lëkkale. Et ñu war fa nag organiser dîner de gala boo xamante ne Papa Diouf moo koy way. Ñeenti maire mbër yi war a ñëw toog seen tegaay bu baax, yëkkate ay kàddu, wax li ñu war a wax, defiyente, waxante yu baax ci yar ak teggin ak discipline. Et c'est pour def le lancement bu combat bi, ñaari mbër yi xam ne Sénégal ak àddina yëpp xam ne le démarrage c'est en Gambie le 16 incha allah, ak le 17 yëpp tamit lañ fay def samedi et dimanche. Et donc ñun tam ñu fa nekk ak ñoom, wax fa suñu xalaat, jëf fa suñu xalaat, et ña mbër yi delluwaat seen kër nag, nekk ci ay waajtaay jëm ci bis bi nga xamante ne mooy le samedi 5 incha allah, Ama Baldé Modou Lo, ak le dimanche 5 dimanche Ama Baldé Modou Lo, et le 12 Tapha Tine ak Eumeu Sène, les deux grands plus grands chocs de cette saison.
D'accord. Alors ñu taxaw un peu ci combat boobu tey, Moustapha Gueye, bu ñu doon comparer ñaari mbër yi, Ama Baldé, Modou Lo, kenn ku ci nekk tey lan nga ñu mën a wax ci njàngatam, ci njàngat boo am ci wàllu bëreem, bu ñu njëkkee tey ci kaawu Modou Lo?
Bu ñu njëkkee ci kaawu Modou Lo, Modou Lo c'est un lutteur exceptionnel dans l'arène. Boo xoolee taayam, xool gabareem, da ngay gis ne ñi muy bëreel sax xëy na bu doon catégorisation la du bëre ak ñoom. Te comme ci bëreel dina la woon fulla ak fayda ak mat gu mat sëkk, boo koy daan mbaa mu lay daan. Te ñu yëpp daf leen daan, te bala mu leen daan sax daf leen di corriger doog leen daan, daf leen di duma doog leen daan, ak patience ak dal ak système de jeu, tactique de combat. Modou Lo bokk na ci lutteurs yi gën a intelligent ci làmb. Mais tantôt nag ci biir intelligence bi di nga daje koo xamante ne sa intelligence su fugg sax mooy tax nga perdre ko. Mais Modou, ce qu'il a fait dans l'arène depuis petit combat ba contre Balla Gaye lay doog a amee defetam, ak contre ki nga xamante ne mooy Bombardier, te diggante bu ne rek taaral na ko, rafetal tattal na ko. Amul kenn tey yi ci àdduna ku ñuy wax Modou Lo ci làmb nga ci sikki saaka champion mag ndaanaam. Il a fait ses preuves dans l'arène, di ci xëy di ci gont, di ci xëy di ci gont, ba ni mu jëlee couronne bi dugal ko ci poche. Et ak fi mu jëlee couronne bi aussi, ah, c'était pas évident, ndax ba fu mu jëlee couronne bi aussi ñëpp dañoo jugé woon ne kii moo mën kii, waaye ñëw na wane fa à deux reprises que ne la suprématie de Modou Lo devant son adversaire bi mu jëlee le roi des arènes net na et clair na. Vraiment Modou Lo ci xeex amul lu ñu ko ci reproché. Les plus grands techniciens de la yi xamante ne xeex la ñuy jàngale mën dóor, yaa xam boxeur nga, yaa xam karaté nga, karatéka nga mbaa taekwondo nga, boo xoolee Modou Lo muy nekk en garde, jiital son pied, mën a jam direct bu baax, mën a jam crochet bu baax, mën a anticiper dóor la uppercut, loolu ñu ko mën ci xeex néew nañu. Et puis Modou Lo, il fait partie des lutteurs yoo xamante ne ils sont très méchants dans l'arène, ils sont durs au mal, dañuy soxor ak seen adversaire, mais n'empêche que nekkuñu ko bon. Mais dans un combat de lutte, Modou Lo est vraiment difficile à égaler. Bu ñëwee ci bëree, ñu gis ne gis nañ mu song ba taay daan, gis nañ ñu song ba taay mu daan. Ndax mbër moo xamante ne boo ñu coppee tànkam day am sago mën a bëree ak yow ba wàcc. Mbër moo xam ne boo ko ceinture ñaar dañ koy daan, daf cay nekk ba nga wàcc. C'est-à-dire Modou Lo aussi, il faut voir que ne et noonu mu toll noonu da ngay gis ne doole ja ñaar ca na ko.
Mbër day toll noo xamante ne doole ja ñaar ca na ko. Modou Lo, ku ko xool di ko xeeb, xeeb nga sa bopp. Ëpp ko poids ñaar yoon taxul nga ëpp ko doole. Après moom lépp importance mu am ko mooy tout le temps il est constant. Modou Lo ñëw na ci arène bi di bëri nekkul en forme, bu amee tam du bari de, xanaa mu am blessure toog bañ a entraîné ji, sàmm ngaram dem bëri ji. Waaye à chaque fois que ces combats mën naa bëri ba temps bi jeex te du ko tax a xeexat. C'est un lutteur boo xamante ne am na combat bu gaaw, am na combat bu yéex, waaye la mu gën a soxla mooy combat bu yéex, ndax dafa endurant, parce que amul graisse bu ko sonal, am na rapidité, am na vitesse d'exécution, am na répondant, ça c'est important. Donc Modou Lo daal loolu laa mën a ñamale gum ci moom le temps que ñu àgg ci combat ba nag. Mën naa wax ci Modou Lo géej, mën naa commencer fa mu bëree, fa mu mujjee bëree, bu ki nekk mën naa la ko décortiquer état physique am, nu mu jëlee combat beeg, mën naa sax dugg ba ci xalaatu Modou Lo, naka la bëree combat beeg, naka la ko doon waaj a bëree, ndax teewee naa ko, fekkee naa ko, te tamit mbër bu ma respecté la ci biir mbër yi. Ma ñëw ci Ama Baldé. Ama Baldé dañ ko gis mu juddu, gis ko mu màgg ci keppaaru mbër, maanaam li ñu li gars yi naan daa génn rek faqastaloo sër bi rek jël takk ci ndigil dem bëri ci. Ndax ku sa baay di mbër, say frère di mbër, dans une famille nag en général su papa nekkee mbër rek day am chance am ay doom yu bari, surtout bu dee mbër ga dëgg la. Man nag xëy na bokk ma ci, man samay doom moom gis ma sax ne dañuy bëree, ba gis ma sax ñoom Aliou koo xamante ne war na bëree, waaye mën naa ñëw nag, on sait jamais. Ah, j'ai des jeunes fils yoo xamante ne peut-être mën nañu am taille, mën nañu am gabarit, ba bu leen su mbër ga duggee bañ def ko ma ànd ca ak ñoom. Donc Ama Baldé dafa bokk ci famille koo xamante ne baayam daa bëri, ay frère am bëri, mu màgg ca. Ñëw tam def yoonam, bëri ci mbapat yi, bëri ci petit combat yi, ba dugg ci grand combat yi, bëreeg ñoo xam ne sax ñoo ko mag. Ñi ngi faxastalu ci daanu daanu, mooy ko muy bëreeg nes faxastaluwaat ci guy gi daanu. Loolu yëpp ay expérience la indi ci moom. Mu dem aussi ba atteindre ñi naan les VIP. Amul kenn ku ko mën a teggi ne kii capable pour bëreeg VIP. Moo tax ci la bëreeg Tapha Tine, bi mu fa jógee ba léegi amaatul ko, bëreewaatul nag ba dem titre. Dafa dugg dans la cour des grands rek, daan ci Tapha Tine rek, jot roi des arènes. Loolu moom mooy anticiper na ko ou anticiper ko, en tout cas ay preuve la def ba agsi fa. Ñi mu daan bu ñu koy lim tamit day bari trop. Jeexal na ay maasam, jeexal na ay grand frère am, daan nag une partie ci ay grand frère am, parce que Ama Baldé ñi muy bëre ñëpp ñoo ko mag, waaye ñu mag ñooñu tam ñoo tolloo ñoom ay génération lañu, ñoo ko mag ay 5 ans, ay 7 ans, ay 3 ans, 4 ans. Donc Ama aussi ñu gis ne mbër la boo xamante ne li ñu soxla ci làmb da koy def, mooy bu arbitre ne prix moom dafay ñëw pour am si ndam, quelle que soit situation bi, mooy day dox ci kaw. Gisaguma ko dox ci kawam nag, gis naa ne xeex am kurpeñ dal jaxasoo, mu dellu ginnaaw mbaa mu déplacé wu pour mieux faire. Mais ku ne gis na ci moom ak séntu ci moom bu biir Modou Lo buñ nee far day dox ci kawam, dem wuti li mu am. Te tamit loolu mooy rôle am ci combat bi. Il dafa war a dem détrôner Modou Lo, jël titre. Pour te titre boobu nag jëm ci def loo xamante ne ñi ko pressé, ñi ko jiitu mosuñu ko def. Donc Ama xeexam quand même xaw na des, xaw na sooxe. Waaye côté xeex bi daf ci xaw a am lu ñu naan faiblesse. Waaye nag bul fexe ba loxoom dal la. Ku wet da ngay laaj Malick Niang, ba ko loxo Ama Baldé dalee la pare ci combat bi. Booy xool daf ko tiim di ko àggali, finalement sax waa gi dafa naa tëdd benn yoon mu jeex, sinon ça va pas. Donc nag mën nga bañ a mën xeex, mën nga bañ a aay ci jam direct, jam crochet, jam uppercut, mën a arrière def ay système comme ni ko Modou Lo defee, mais mën nga am coup mortel. Te Ama il a un coup mortel, loxo bi diis na, bu la dalee mën naa bari de, mën ngaa dóor 100 ko peñ Ama Baldé, mu dóor la benn rek fay sa 100 ko peñ yi nga ko dóor. Bu ñëwee ci wàllu bëre, Ama ku mu bëreel moo la songi, ni muy attaqué noonu lay dawee dal sa kaw. Bu la jàppee nag moom xawlu sa mën a bëre, day def ay action. Loolu te loolu bëgg naa ko ci mbër, dana la ceinturé, dana la caxabal, dina jàpp sa ngemb, dina la jéem a wëndeel, dina la biij bijee. Ñu gis ne aussi bëreem am na technique, mais daf ci def toutes ses forces, maanaam doole jëm am yëpp ak masse am yëpp daf ko ci boolewaale. Moo tax peut-être ay combat am mbëri duñ ko mën a dékku ci diggante 3, 4 ba 5 minutes, ndax bu la sottee li mu am en général dafay am ci yow ndam dem yoonam. Donc Ama ses qualités c'est comme ça. Bu ñu aussi nag nañ xool aussi la forme physique de Ama Baldé. Yàlla na Yàlla laf cat képp koo xamante ne fekk nga Ama Falaye Baldé ci ay jamono muy bëri, da nga naan daal ah ku jur doom deewloo. Ama Baldé papa ja amul lu leen wutale ci xar kanam,
Booy xool Ama, lan ngay sentir?
Ci physique, li ngay sentir ci Falaye Baldé rek mooy physique ba. Assise tànk yi, Falaye Baldé li ëppoon ci dooleem ci làmbam mooy dafa am assise tànk, am ay loxo ba fu mu la téye doo fa rëcc. Bàyyam dafa àggoon ci bu téye sa ngem ba ñëpp jóg jóg yuuxu ne jeex na. Dina la xëcc taf la ki, dina wëndeel la à gauche, wëndeel la à droite, dina la cote, dina la mboot, dina def ak yow, dina la jongler. Jongler bii la xale yi génnee, li ci ëpp sax ci Falaye Baldé lañ ko gisee te fekkoo ñaay combat am. Man mii di wax ak yow sax, benn combat Falaye Baldé daa fekk ci at ci carrière am, mooy son dernier combat de sa vie. Donc en tout cas doon na bàyyam ci bëre, doon na ko ci taay, doon ko ci jëmm. Donc daal doon na bàyyam, doon na bàyyam. Waaye nag mu xam ne nag la bàyyam def moom, ah, mën naa def lu xaw a toll noonu ak noonu de. Waaye nag kuñ naan bëri nga 100 combat, bëri nga 200 combat, xam nga ñoom xale yi mënuñoo bëri sax 30 combats seen biir carrière, c'est un peu compliqué. Ñooñu dañ naan bëri samedi di bëri ay dimanche. Donc nee na Ama Baldé daal vraiment c'est un lutteur boo xamante ne làmb yaakaar na ko, comme ni ñu yaakaaree Modou Lo ba Modou Lo ak fi mag si et noonu la ko làmb yaakaare. Moom tamit mu ñëw wane ay preuve am, continuer làmbam ba aussi def loo xamante ne ay grand frère mi ko jiitu ci làmb, mu dem ba sax di leen daan, di leen may revanche. Loolu lu war a mu nekk la, parce que làmb pour loolu la. Modou Lo a battu tellement de lutteurs yu mu daan jàll seen ginnaaw, wàññi ko at bëreeg ñoom. Fa la toll ci làmb moom Modou Lo. Ama Baldé aussi fi mu toll mooy ñëw ne sarax leen ndongo mbaa mu bëgg dooleem dem. Donc il doit venir pour prendre, Modou Lo doit venir pour conserver. Donc nag dama fay dugg tuuti ne rek, gars yi wax favori yi, ñii di wax ku mën, ñi wax ku mënul, mais ak lu mën a xew rek, Ama Baldé mooy outsider bi, Modou Lo moom mooy le champion. Donc Ama Baldé dafa war a ñëw pour ñëw sol mbubu outsider pour détrôner, pour nekk le champion. Donc bu ko gars yi jëlee noonu rek, dafay yomb te neex te bari, parce que bu ñu tëkkalee ñaari carrières yi, ñaari carrières yi, ku nekk xam ne ne Modou Lo moo jiitu ci làmb, c'est normal, moo ko ëpp ay combat, moo ko ëpp ay victoire, moo ko ëpp vécu, moo ko ëpp lu mu def ci làmb. Moom nag dafa war a ñëw pour topp sur ses traces de son aîné, te pour mu topp ci trace aîné mi, daf koy daan continuer yoonam. Donc pour ñu leeral la ko foofu rek. Waaye daan bi nag ak daanu bi, ñoom ñaar dañ ci séddoo. Ku ci ne xam na ne ku ne mën naa daan sa morom, ku ci ne mën naa dóor sa morom mu daanu, ku ci ne mën naa jàpp sa morom def ko lu la neex, daan ko dem, parce que c'est un combat te benn victoire am te ñoom ñaar kenn ko ci am, et que le meilleur gagne.
D'accord. Alors foofu sax nañ fa taxaw tuuti, grand Moustapha. Dañu gis ci seen jamono, daanaka mbër daawul woon toog benn at, 2 at ba 3 at amoo combat. Ñuy gis léegi mbër mën na am 2 at du bëre wala sax lu ko ëpp. Est-ce que loolu aussi nan lañ ko mën a jàngatee? Ndax aussi du indi impact, maanaam du jur jafe-jafe ci mbër mi, par exemple ci combat bi ñuy waajal ni diggante Ama Baldé ak ki nga xam ne moo di Modou Lo?
Oui, combat bi ñëpp dañuy xalaat ne ñaari mbër yi amuñu compétition, ndax kenn ku nekk si ñoom rek peut-être toog nga lu mat 4 at bëriwuloo. Ama nag moo gën a sori ñàkk a bëri, ndax Modou Lo bi mu jëlee titre roi des arènes ba léegi sigaatu fi combat. Mu fi daanee ko war a mat 4 ans su ma jum, su ma mémoire baaxee, bu matul 4 ans tamit li ko jege, li koy manqué du yées. Ama Baldé aussi bu mu bëree Papa Sow ba léegi bëreewaatul, te pourtant combat dox na seen diggante de. Cat fu ci duggoon nag yi ci xewoon, wax naa ko sànq, na ko Yàlla puus ne ba ñoom ñaar ñëw jàkkaarloo, édifier Sénégalais yi, ku ne fiix. Combat bi ça nous a tenu à l'haleine quoi, tenir nañu façon boo xamante ne nit ñi dem nañ sax ba ne moom mais kii dafa war a ñëw jeex benn yoon, ñu jàll ci leneen. Ñoom ñaari mbër yëpp nag, ah, ay mbër lañ yoo xamante ne bi ñuy bëri petit combat, seeni combat bari woon na, waaye bañ demee ba dugg ci cour des grands, combat yi day jafe, ndax mbër may bëri 100 millions dafay jafe trop mu am un promoteur bu ko fay 100 millions, fayaat ko 100 millions ci année bi. Loolu tam ça joue. Et ñun nag suñu jamono bi ñu ciy toll, man daanaa bëri quatre fois dans l'année, lu mu néenoo trois fois dans l'année. Dina la yokkal sa palmarès ci ay combat yu bari, et dina tax nit ñi tam gën laa gis ngay évoluer, dina tax nit ñi gën la naw, parce que ñi lay gis ngay bëre à la place de kuy bëre tout le temps régulièrement daal. Kenn du ko tëkkalee koo xamante ne at mu ne benn yoon lay bëre, du mën sax bokk. Les raisons sont là. Ki la ëpp lu muy combattre moo lépp compétition. Ku lépp lu muy combattre, yaramam mooy gën a sant sa yaram. Ku lépp ku muy combattre tamit moo lay gën a am jotu ak bëgg-bëgg dem entraîner ji, ndax yow mi toog amoo combat, yaa ngi sikki sàkka boo bëggee entraîner sax tayal, ndax mooy un entrepreneur bu amul marché rek, bagage mu teg day yàqu, mbaa muy pënde, mbaa muy pan sax, ba buy amaatee marché da koy réparer pour mun a jóg dem. Donc mbër bu ki nekk nag, même bu ñu dee fay 100 millions, war nga souhaiter bëree au minimum deux combats dans l'année, mais dafay xaw a jafe, xaw a raar. Lamb ji bëri mbër, moo tax souvent dañ naan bu ñu dee fay 100 millions, nga xalaat ne 100 millions boo ko bëree benn combat ci année bi, bëree woon 75 millions ñaari combat ko gën fuuf, ndax di nga compétitif, di nga def sa ay combat, di nga am deux victoires et di nga yóbbu 150 millions. Te bee 100 millions képp nga yóbbu te mën nañ laa daan, nga toog 2 ans, 3 ans doo mun a bëri. Donc ñàkk bëri gi daal vraiment doxatul ci làmb. Waaye nag situation jamono toll noonu léegi, financement yi cher na, xaalis bi takku na fa tabarkàlla, yéene ñu ko jàmm. Ñun nag ba ñuy bëri combat yu bëri ya, ay 2 millions 500 la woon nag, 1 million 800 ki 1 million ki 800 mille. Fay mbër cachet yomboon na, te boobu tamit sans sponsor sax promoteur bi da ci daan génn. Bu ma nee sama combat ak Maam Njambaan maa ngi ko bëree 1 million 800, da nga naan déedéet de. Te sama combat Maam Njambaan noonu feese ci stade ba, stade gëj na koo feese booba ba nëgë ni. Stade Demba Diop daan fees ba nit ñi toog ci kaw mur yi di ko seetaan. Moustapha Gueye bëri Maam Njambaan, ñu fay ñu 2 millions 500. Peut-être man sax la ñu fay 1 million 800. Maam Njambaan boobu temps moom moo rawoon ci làmb, ñu fay ko 2 millions 500 su ma juumul. Et terewul def nañ combat bu neex, làmb ji fees dell, sans sponsor sax ça allait. Maintenant nag léegi tu payes 100 millions, tu cours, tu payes deux lutteurs ku ne 100 millions, après tu cours les sponsors pour ñu sponsoriser la. Bu doon sax dañuy xool événement bu neex mbaa mbër bu neex ñu dañ ko sponsoriser, nga ne waaw. Mais sponsor ci ko ci làmb léegi, promoteur yi jooy nañ ko, ku ne jooy na ko, mais relation la. Moustapha Gueye xam na benn produit, xam na ñaari produit, xam na ñetti produit, ñooñu samay nit lañu, ñu accompagner ba ci combat bi. Pourtant warul demee noonu nag. Les produits ci boppam ñoo war a xool ne mais combat bi su ma ko dugalee sama produit, mais sama produit day jar, ñu dem approché sax le promoteur dugg ca. Le promoteur bi tam war na capable pour mun a joxe plateau boo xamante ne ak ay arguments yu leer, ah, pour gars yi mën ko sponsoriser. Yooyu yëpp tamit c'est des choses yoo xamante ne promoteur dañ koy jooy. Et des fois sax dañu yaakaar ne par force la, wala oui, président de la République war na président gars yi sponsoriser. Non, yow yaay war a capable, yow promoteur, pour déclencher des sponsors de par tes relations ou par l'événement bi nga créé. Donc yooyu moom gars yi war a xàmmee la. Moo tax bokk na tamit ci li tax mbër yu bari seen combat néew, ndax gars yi dañuy dem ba ne ah, man dafa moom bo sponsor buy fay sax au moins benn mbër bi pour mu mën a ñëw tëgg làmb. Donc ça retarde les choses. Moo tax mbër yi souvent ils ont des problèmes avec les promoteurs: joxuma lii, deseel na ma lii, fayuma lii, amee li ak lu mën a xew rek. Mbër moom bu amee promoteur bu ko tëgg, lu mu jaxal promoteur bi pour def événement bi réussir, war na ko jaxal mbër mu ko pour mu réussir, ndax après moo koy defal beneen relance pour beneen combat am gën a gaaw.
D'accord grand, daanaka li des ci waxtu bi bëreetul. Tey Moustapha Gueye bu toogee xool nouvelle génération bi, ban mbër la ci Moustapha Gueye di gis mu dugg ci géew gi di bëre, mu toog sentir boppam ci ba mu ciy toll?
Macha Allah, xam nga nag bu njëkk daa nekk par boo compté 10 ans, 15 ans ci ginnaaw, doon naa wax diw sàngam, après ma naan diw sangam ak diw sangam. Mais léegi booy xoolaat nag suñu grand champion yëpp dañuy am référence di roy ci moom, ndax néew na nga dem ci làmb tey jii mu am 10 combats, 10 combats yi bëri ba mu tas te gisoo ci benn jël boo xamante ne Moustapha Gueye mos na koo daan. Donc ça veut dire que ne xale yi ak boole ci nag aussi li may jàngale ci télévision bi, li may def noonu ñu naan décortiquer, jàngale la aussi, ndax kuñ ci daan ci combat ci action bu mel noonu, buñ ko décortiquer su bien dootoo nangootu ñu daan la ca. Donc nag mbër yi bari nañu. Waaw, mun nañ ci lim Modou Lo ci xeex ba, comme que nous sommes en Modou Lo ak Ama Baldé, et Ama Baldé ci détermination ba ak bëgg jàpp daan. Bu ñu wàññee ko dem ci Tapha Tine, mun nañ ci gis tuuti Tapha Gueye. Bu ñëwee ci Eumeu Sène, encore plus, un peu plus ci technicité baak ci bëree baak système yu varié yi. Donc da ngay gis ne kon mbër yëpp nag actuellement bu damay sentir si ñoom individuellement sur ay bu ñu defee cinq combats, ma sentir ne benn combat bi de sentir naa sama bopp ci mbër sangam. Par exemple su ma nee indee ne bon, bu ma nee Modou Lo, damay daal indi rek Gris Bordeaux Modou Lo. Noonu système boobu Modou Lo bëri Gris Bordeaux bariwoon na trop lu ma koy bëree ci koo xamante ne daf ma sut taay, ëpp ma gabari. Da ngay dominer ci fight bi, ah, dominer ci daan bi, mbaa nga fight loo ko ba mu màmm def loo xamante ne erreur lay doon, nga exploité ko daan ko. Boo gisee Modou Lo ni mu def noonu, bagarre bi Gris Bordeaux moo ci dominé. Il a même sax ouvert l'arcade sourcilière, ah, et après Gris Bordeaux a voulu jàpp ko, saisir ko, dóor ci suuf par hargne, par mer, mais mu jouer intelligence, reculer, bàyyi ko dans le vide, tirer ko, mu def quatre appuis. Tu vois ce que ça fait? Donc ça c'est de l'intelligence. Boo ñëwee ci Ama Baldé, di nga gis dama jox sama combat contre Mor Fadam ba muy bëreeg Nes, il a fait tout le combat. Ak ba muy bëreeg Gouye Gui, il a fait tout le combat. Dernier moment dafa daanu. Moom mooy L'expérience face à la jeunesse. Quand tu es trop jeune, ngay bëri ku la mag lay bàyyi, ngay bëri ci kawam, bëri ci kawam bu vidé say compteur. Dernier moment fi nga yóbboo mag mi pour koo daan sax, fa lay roccee ko rocce bu ndaw rek nga dem daanu jiw benn yoon. Donc ça veut dire que damay sentir sama bopp vraiment ci mbër yu bëri yoo xam ne dañuy bëri ci làmb ji quoi.
D'accord. Tey nga nekk koo xam ne la majeure partie des jeunes lutteurs nee nañu yaay seen royukaay, ñu ci bëri di sàkku ci yow ay conseils. Tey nga nekk analyste, nekk chroniqueur, koo xam ne tey da ngay wax ci wàllum làmb. Moustapha Gueye bu boolee loolu yëpp, est-ce que du xaw a indi gàllankoor ci télé bi mu ne? Parce que des fois sax mën na def benn analyse boo xam ne dañ naan: "Ah, grand bi waxul, mais kii la faral." Est-ce que du xaw a indi benn impact ci seen liggéey?
Mais Yàlla dimbal na nag ba vraiment mosuguma dégg kenn ku ne diw laa faral. Xanaa kay dañ naan: "Ah, kii daal li muy wax def ci télévision bi daal arrangé wul ay mbërëm, ndax li muy def ci télévision bi daf ko war a def jox waa mbërëm." Mais nag ñun fi ñu toll léegi nag, ñun nekkatuñu rek pour jox suñu mbër kese, ñëpp suñuy mbër lañu. Am nañ nag péete mooy écurie de Fass lañ nekk. Suñu mbër yi bu ñu jëmee ñeen tàggat, teg leen ci yoon, jox leen xam-xam bu ñu war a dem daana ci. Xam-xam bi may joxe nag ci télévision bi nag mu doon sama xalaat, may décortiquer ba su ma gisee erreur ne kii war loon def lii, lii waroon def, ñëpp koy séddoo. May joxe anecdote, Papa Sow ndeysaan mos na wax ne mos na mën a: "Mais père, ni nga def ci télé bi vraiment du ñu arrangé, parce que yaa ñuy woon, yaa ñuy jàngal, te yaa ngi finalement yaa ngi jàngal ñëpp." Mu ne ko: "Ah, li may di jàngal nag, ñee li may jàngal ñoom, ñi may jàngal ñoom dafa am limite, waaye yéen au delà laa leen di jàngal. Xëy na sax chance la pour yéen. Ah, su ma jàngalee ba pare, am na du ma matal lépp la may denc nag, ah, yéen ko moom." Waaw, mu ne kon loolu baax na, tu vois. Et en plus, tantôt nga dégg Tafa Gueye jàppale na mbër sàngam. Néew na làmb di am te ñaari mbër yi bëri, kenn jëlul téléphone boo ma: "Père, ah, loo may may bokk dimanche da lay bëri diw. Ah, diw, ah, yaa ma woo, jomb naa, rus naa bañ la wax, dama lay wax ne la ah, xëy dee ci xëy di ci goon, séance d'entraînement yi nii la, boo xëyee defal nangam, privilégié la récupération. À une semaine de ton combat warutoo def benn risque boo xam ne da ngay am élongation musculaire mbaa blessure." Loolu dal xale yi temps yëpp, ku nekk bëgg a dugal médical à ne pas finir, jox la ay conseils yoo xamante ne moom laa doon jëfandikoo man. Wuute naa nag ko ka am combat am, xalaatuma peut-être intéressé wu ma ko, wala xam na ne man amul ma ko njariñ. Donc am na différence. Néew na combat am Sénégal ba jeex te benn mbër moo ko ci ak man, moo xam dañ ko daan wala daanuñu ko. Yenn saa yi nag ma am problème mu ñaari mbër, ku ne woo ma: "Père, nangam nangam." Mais du téeméer, ah, sa adversaire woo na ma de, waaye nag yéen Yàlla defal jàmm. Du am conseil da koy partagé, parce que le partage conseil d'un leader ci athlète moom mooy la base débat désormais, mooy entraînement bi, mooy récupération bi, mooy éviter li nga xamante ne bu la dalee doo mën a bëri si. Ñu fexe ba teg la sa nga gëm ñu lañ la wax nga def ko ba ñëw bëri si, commencé léewtoo. Bu ñu ko seqee dëgg rek, ñu la ba kii pied droit la, non doole loxo bi bu ñëwee def ko nii, kii forum lii la, éviter le forum, joxe ay conseils. Moom def naa ko ba taay ci combat, réussir ko. Waaye tamit saa bu ma ko réussir tamit, tantôt conseil naa mbër ba taay aussi ñu daan ko, parce que c'est de mënoo conseiller ñëpp ñu daan tout le temps. Kon moom Sénégal yëpp dañuy ñëw sama ginnaaw rek, mais di conseiller ñuy daan. Voilà, en tout cas jàpp ne rek ñëpp suñuy doom lañu, jomb nañu tam suñu doom wax boo ñu téléphone laaj ñu conseillé te waxuñu ko. On est Tafa Gueye national lañu à voire international. Suñu xam-xam bi ñu am daal, bala ñu ko yóbbu suñu xafaar, Yàlla na Yàlla Yàlla na yéex si yéen ko suñu doom yi nekk ci Sénégal en général nag, en particulier nag équipe bi nga xamante ne suñu doom fa nekk, ñu leen tàggat, bëgg ñu remplacer ñu, téye lamb ci seen loxo.
Kon incha Allah, jërëjëf, waxtaan bi am na solo grand. Daanaka ñu ngi ci njeextal bi, question benn rek moo des.
Question yi daal xam naa ne jeexagul.
Waaw, non, benn des moom la ñu koy jeexale, mooy 25 at ci ginnaaw, Moustapha Gueye organisé na combat boo xam ne moo ko financé, maanaam organisé na combat, bëre ko, muy loo xam ne ñu bëri jàppoon nañu ne Moustapha Gueye dafa ñëw pour yàq làmb ji. Jamono ji ñu ngi gis Américains yi di ko def. Est-ce que Moustapha Gueye jamono jooju jiituwul woon làmb ba tax muy def loo xam ne làmb jàppoon na ne yàq la? Est-ce que Moustapha Gueye gisul woon ci làmb loo xam ne am nañu ko ci jiitu gisaguñu ko? Ak bu ñu koy comparer, lan nga mën a jàpp ne tey war nañ koo mën a def ngir làmb dellu fa mu nekkoon?
Ah, macha Allah, xam nga man nag j'étais le chouchou du public. Mbër yu bari bu ñu daan bëri man sax, daan naa leen daan, fekk ñoom sama public sax moo leen daan daan. Mbaa sama ginnaaw. Ndax képp ku fi nekkoon, même président de la République sax man la faraloon. Tous ces ministres.
Et tout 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 tout, en fait mbër yi bëri man sax dañuy ragal bëri man, ndax li monde bi àndoon ak man.
Public bi.
Loolu nag dara may ko woon mooy OFT. Man musuma ragal nit, musuma moytu nit. Boo mënee fii, boo fi jaaree sa nangam sax fa laay jaar. Ça m'intéressait pas. Lekk ak ay dibiterie yëpp, jëlee sa yax yóbboog yooyu ñu waxee, man musul nekk sama bopp. J'ai lutté tout le temps ak esprit tranquille. C'est malheureux que sunu doom yi léegi nag moom day fex ñu ne moytu sa yaay bu romb rek moom ci kër gi. Parce que ndey ji la jur sax dañu naan moytu ko. Boo rombee ci kër gi, c'est pas bien. Jour combat bi wax tuxal ko. Yóbbu sa fit nax la. Te ñooñu duñu dara. Loolu ay ni ñuy buxaa baak bind sàmbaak dembaak baxal ay xob. Nit àgg naa ak man ci làmb ba ne ma soo bàyyi moytu bàyyul Mbaye Guèye doo nekk champion. Mbaye Guèye ñoo bokk ndey bàyyi ma doon ko. Mu jox ma ay gàllaaj, ñoo jox ma téeréem. Su may bëri mu takk jóg dem yoonam ci àll fu ne mu dugg fa pour mu am ndam. Yow nga war a jóge fee rek am sa pouvoir xalima mbaa reen booy gas rek naan ma noonu avec Mbaye Guèye moom combat bu ngeen ànd dañ lay daan. Boobu laa gën a daan comme jël ba gën a rëy. Boobu sax laa gedd samay gàllaaj nag foofu, walaay lazim du jeex du xaaj mbaa ka la gën a jege ñu xañ na ko ci ay wax. Tout le temps yaa des yàqkat yu ne ci ginnaaw, te ñu ci ëpp nag moom dañ lay orienté seen bopp, ndax ñaankat lañu mbaa ñu la yóbbu ci ñaankat. Moytul diw, moytul diw moom mbër bu ko moytuwul rek. Yow sax sa, c'est-à-dire mbër bu ñuy moytuloo. En général sax yow sa biir combat mbëru moytukat nga doon, doo doon mbëru barikat. Mbër boo gis mu dàqale défensif, gëmul boppam, gëmul ñu mu àndal. Mais mbër bu confiant faalewul yooyu. Quand on est confiant, du ñu xalaat dañ maa takk, doo xalaat ne sol boobu mu ñuul ma ca ginnaaw de. Wala des fois sax nga bëri ñu la bu kenn sol lu rouge. Waaye léegi man soo mu nee sama benn compatriote ñu bokk écurie, muy bëree war a waajale këram. Sëriñ bi ci guddi mu ne ko am na kuy ñëw di sol yére bu xonk, kooku daal vraiment yàq ko tax a jóg. Waaw, man Moustapha Guèye su ma amee blouson bu rafet jekk trop, ñu ne ma ko États-Unis, mu rouge ak chapeau ak ay dàll yu rouge, ma bëgg yu rouge, bëgg yu fës. Yow waxoo ma dara, yow mbër mi bëre, ma sol ko ñëw ba sa kër na jariñ dugg si. Yow mbër ma boo ma xoolee rek da ngay dute.
Dëgg la.
Fekk nag wallaay dañ ko wax biig rek, fekk man xaw ma ki dara. Sama yoon nekk ci, dama am ñu ànd ak yow pour nga am ndam. Rouge boobu ma sol, mbër ma dina ma ko rus a wax. Ndax maay Moustapha Guèye. Xelam dina ci man mukk, dafay moytu ci biir làmb jaag. Daf may daw ak balaa càgg mbër ma dafa waroon jël téléphone am woo mbër yëpp.
Oui.
Ne ah suba de ay bu ñu mën a jàppale ba nga sol lu xonk, mooy tax sa diggante ñoom di ñagas. Loolu mooy am toujours ci làmb ji. Nga sol lu weex ñu ne moytul ku weex ki, lu ñuul te couleur yi moom kenn xamul ñaata la ci biir stade bi.
Jamais.
Donc nag yooyu yëpp mooy moytu loo mbëri. Man nag musuma dal ci këru àddina. Ok, donc loolu mooy daal li nga xamante ne moom Moussa may chance ba ma dem ba être bien encadré nag. Encadré moom mooy dem naa ba mu jógee ne Moustapha del tëgg sa làmb sa làpp bopp ci nga yëpp mu lay ëpp ci yow xaalis. Sooy bëri dafay fees te bari ñu gaa yu la bëgg njëkk njëkk dimbale. Ma commencé ko par sama 10 ans de succès. Bëri ci ak ki nga xamante ne mooy Dame Souguer.
Dame Souguer.
Ci laa ne woon 10 ans de succès, 10 secondes laa ko bëgg a daan. Def ko pari sama bopp. Naka de 10 secondes boobu ma ko daan mooy porte préjudice. Mais ku nekk xam ne Dame Souguer bu ñu bëree ci yoon rek, règle de l'art ma teg ko ci yoon, respecté comme ba ñu njëkkee bëre wala ba ñu mujjee bërewaat, kon du woon am loolu ci man. Mais en vouloir faire trop beau, trop de succès, pour résumer, pour sama xol bopp, ci la perte de combat bi. Bêtement. Et am na jar bi mu fa jógee tamit dama créé structure bu ñuy wax Tiger Production. Mu nekk Tiger Production et sécurité. Tëgg naa quelques combats, amoon benn budget wu 11 millions. Après mon jubilé, j'ai récolté un peu plus de 11 millions. Ma ne bon, 11 millions bi, je les mets dans une caisse. May commencé organiser lamb, def tournoi bu ñuy wax tournoi ëllëg si biir, tëgg ay combat. Am na ay mbir yoo xam ne tëgg naa fa Zallo, tëgg naa ko. Balla Gaye numéro 1 tëgg naa ko. Yana ay Boy Kayre. Ñëpp organisé naa seen ay combat. Boy Kayre, Dame Souguer, maa ko organisé woon. Yana tellement ay Zallo, Ñabali. Y a des combats ah yoo xam ne organisé naa leen, mais bu ma ko organisé nag après, ci année boobu 11 millions dafa jeex ba man na ma dencoon ma dugalaat ko ci.
Mu ñu dugal ko ci.
Ça veut dire que ne kon bon, lamb organisation bi métti na, jafe na. Ah sa waay nag, ah jënd 10 nag jaayee ñaar moom ku ko def moom léegi capital ba jeex.
Neexul de.
Moo tax nag ñu ne ah, moo tax ma après ma ne oh, c'est pas la peine li ma denc ba mu commencé bëri ba léegi nag ma koy génne di ko dugal ci làmb muy seey naa denc. Moo tax ma arrêté, tëggatuma. Et puis y avait aussi des bâtons. Y avait des promoteurs qui n'étaient pas contents pour ma tëgg. Parce que ils se disaient oui, kii dañ ko xam, am na succès, mu ngi bëri nii di tëgg làmb, gars yi ci moom la ñuy dem. Te au début c'était comme ça ah. J'avais des sponsors. J'avais des amis yi nekkoon ci gouvernement yi ma daan jàppale. Mais après Tu peux pas lutter aussi organiser. Xeex bi commencé bari, manager yi dugg ci xeex. Soo bëggee sax seen combat mbër ñu lay xeex, ndax benn promoteur bu bañoon loolu. Ainsi de suite. Xeex bi commencé métti, ma ne bon, naa bàyyi ba sama carrière jeex ma àggali. Mais teewul ba sama carrière jeex itam dama ne ah, naa toog.
Dem toog.
Accompagner, def sama yëf, yeneen yëf yu bokkul ak yooyu quoi. Vraiment loolu tamit bonul, xam nga tax bonul? Waaw, y a des boxeurs yu aay. Comme ku mel ni Mayweather. Ah, c'était un très grand champion, il n'a jamais perdu de combat. Aujourd'hui, il organise de très bons combats. Mac Grégoire mi def MMA. Dafa am timam di tëggal ay mbër. Le Sénégal, le Camerounais là, Ngalou. Ah, Ngalou Ngan Ngan, ah. Et c'était un boxeur qui est parti de loin. Ñu MMA, c'est le plus grand champion, c'est le champion. Bu ñëwee américain bu ko lakkal ay UFC nangam di ko fay ay prix. Léegi débarqué wu na à droite. Il organise un combat de boxe avec un autre. Et au lieu de gagner 1 milliard, il va gagner 20 milliards. Donc yooyu nag sportif dañ koy bëgg. Pourquoi par exemple ñu ne Modou Lo ak Ama Baldé tey jii, bu doon seen ñaari écuries yi ñoo dajale seen ay moyens, Bu Tapha Tine, Eumeu Sène dajale seen moyen tëgg seen i combat. Je pense que ne am possibilité am sponsor.
Mooy gën a yomb sax.
Mooy gën a yomb si ñoom. Gën a nekk ci ñoom, ci lañu gën a adhéré. Te ci lañu gën a am peut-être xaalis. Mais il y a des gens qui le font. Et après il te dit non, hey, yooyu si dañu bëgg a jël pépp, jël pefet. Alors que les y a rare des promoteurs, mënoo ma compter cinq promoteurs ci làmb ji yu capable tëgg des événements de dimension exceptionnelle yoo xamante ne mbir mi day am xaalis, ña fa nekk ñëpp am xaalis, mu am succès, am réussite. C'est ça, c'est toujours à la bool bool ce qui se passe dans l'arène. Il y a toujours des problèmes dans l'arène yoo xamante ne n'importe qui mooy nekk promoteur pour tëgg làmb. Promoteur du n'importe qui moo ko war a nekk. CNG waruñu accepter ku ñëw bëgg licence, jox la licence, jox la date, nga léger ñoo xamante ne ils ont les moyens et ils ont l'habitude d'organiser des combats. Nga indi benn promoteur boo xam ne mi ngi doog a dugg ci làmb ji. Et mu tëggal la combat ba le jour sax, ñaari mbër du ñu am certitude que dañuy bëre ou duñu bëre.
Ou duñu bëre.
Donc le CNG dañu leen di demander ñuy limiter les licences annuelles. Ak ñan lañuy jox licence yi.
Licence yi.
Kan mooy promoteur du samedi? Ak kan mooy promoteur du dimanche? Ak kan mooy promoteur du mercredi? Ah, dañu bàyyi gars yi ñuy bëree weeru koor.
Bëri ci weeru koor.
Àjjuma yi ñuy bañ ñu koy bëre, ñu koy bëre, parce que bis yëpp bis Yàlla la. Foo dem partout dans le monde, Arabie Saoudite ak ñoo ñu gën di dina jóge ci ñoom sax, ak France ak fu ne, amuñu jour de compétition. Boo xoolee match yi, yenn jour la, tous les jours y a des matchs de football. Du lundi au dimanche. Mais lamb nag dañ naan koor te jël tabaski kenn du tëgg. Te bu njëkk ñoom foo laay bale ñoom mbéygéey, man fekk naa ba tey ñu bëree koor.
Ñuy bëre.
Ñu bëree tabaski. Yooyu ñu dindi ko, c'est wàññi làmb. Àjjuma kenn du tëgg làmb, tax du tëgg làmb. Àjjuma nga dem julli juma, jóge juma booy dem xadara juma, xadara juma doon tijaan comme Moustapha Gueye, bul dem làmb, c'est problème la. Am ñoo xam ne xadara juma wuñu. Ku nekk am nga droit dund sa sport ni nga koy dundee. Dañu bañ cee dugal religion.
Lu ci bokkul.
Bañ cee dugal ay bis ak ay koor, ay korité, ay gàmmu, ay màggal. Ku bëgg a màggali, màggalin. Ki bëgg a bëri ji na dem bëri ji. Ki bëgg a gàmmu ji na gàmmu ji. Ki bëgg a bëri ji bëri ji. Non, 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 dañuy kii nangam nangam, c'est diine. Non, non, y en a pas. Le sport, c'est le sport. Sport bokkul ak diine. Sport bokkul ak jomb jomb, sport bokkul ak waaso, sport bokkul ak xeet. Quand on dit sport, c'est sport tout court, sport tout court. Ku bëgg def, ku bëggul bul def. Mbër laa tant encore dañu lamb day tëgg, oui, na tëgg, ok. Damaa bëgg a woor, naa woor, sama bopp laa wooral. Am na ñu daan bëgg di woor, maam Góor Ndiaye ak ku ñuy wax grand Pape Touré laa mos a constaté ci ay mbër yoo xamante ne dañ daan woor di bëre. Quel est le problème? Seen liggéey la. Donc yooyu yëpp tamit ay xalaat la laajaat ak defaraat ak jagat, ndax làmb booy xool bis yi dañoo gàtt, 365 jours yi ak dimanche ci am ak samedi ci am, yii day am politique, yii day am sortie violence ñu stoppé, tantôt stade bi toj na, préfet nee nangam yi moo tax su ren ñu dund lamb ju jafe. Ou tey jii yee combat yi waroon am daaw yëpp dañ ko bloqué, toxal ko, yóbbu ko pour saison prochaine. Donc yooyu yëpp tamit dañ ko war a soigner, war ko defaraat. Et puis y a aussi l'arène nationale, ñu moomal ko suñu bopp, di ki tëggal suñu bopp. Loolu tam dañuy demander solennellement le ministre, le premier ministre, le président de la République, ñu jël làmb jox ko làmb. Ndax boo tabaxee bijou ne arène nationale, ku ne xam ne nañ ko liggéeyee, làmb donc ko tax a jóg. Certainement y a des magasins ou des salles yu ñuy louer, ñuy def conférence ak ñuy def concert, tout ça c'est important. Mais nañu jël làmb jox ko làmb, ñu xam ne lii làmb ko moom. Le CNG de lutte doit pouvoir gérer l'arène nationale, état jàppale ko. Ñu koy raxas ba mu set, stade bi fa salte, duñ ko raxas sax di ba mu amee ba léegi mosuñu ko raxas. Te bu grand ñaataat kenn mosu ko raxas. Yëgal ci kaw tribune yi, demal ci toilette yi.
Stade bi mu ngi ci phase délabré, di délabré, di yàqu, te defuñ ci attention. Pourquoi boo tegee télévision da nga gis ñu jël ay barrières, def séparation ci tribune yi? C'est pas normal. Parce que les gens ne sont pas civilisés. Dañu gis ne yooyu dañuy jéggi barrières yi, ñu def fa ay barrières. Mais dafay ñaawal décor bi. Pourquoi ñu naan lamba ji dañ ko tabax pour chinois, chinois, mais chinois du ñu tëb mur. Du ñu burle. Bu ñu jëndee billet bi 3000, xam nañ fañ jëm. Ñu da nga jënd billet 3000, bëgg a dem billet dem côté 100 000 francs. Mu ne gars yi dafa def ay barrières rek. Même ci biir enceinte sax, barrière ñu fa teg noonu bari la ko case de mbër yi, mel ni ay mbër yi ci benn gétt xar lañ leen dugal. Yooyu dafa war a deñ, parce que pour mu deñ nag, il faut que lutteurs dañu war a civiliser. Xam ne ñoom dañ ñëw honorer seen contrat. Ñi fi ñëw, 22 000 places fees dell, yaa leen fi indi. Du président CNG moo fi indi. Du promoteur bi moo fi indi. Du kenn moo fi indi. Mbër mi bëri ji moo tax nit ñi déplacé wu sorti na nga dem seetaani un combat de lutte. Donc mbër yi ñoo ñu dem, dañu war a ñëw toog ci teeg bakkan, mën fa naan seen ay boissons, mën na fi sax reer. Da un combat MMA am, nga gis derrière gars yi toog, mu nekk dîner de gala. Ñuy lekk seen ay yëf, di seetaan combat yi. Yenn saa sax ñu jaawale war a jam ci bopp ginaar bi, gis ko pañ ba dal juum jam ko ci kaw taabal ji, parce que ils sont passionnés. Mais teg nañ leen ci ay conditions yoo xamante ne xalaatuñu xeer dal leen, xalaatuñu policier yi ñëw seen kaw. Tout est civilisé. Yëpp jaar ci yoon, mais lamb fa la waroon toll.
Effectivement.
Niveau bi mu am léegi, ba ñuy fay ko ay centaines de millions. Mais man, je me pose la question de pas comment on peut payer des gens 100 millions, ba pare ñëw mu am désordre.
Benn désordre.
Am yu salté, am yu civilisé wul. Mbër mi war a ñëw, ñu ne ko 15 personnes ngay indi, mu ànd ak 60 personnes. Ñëw dugg tas làmb ji, ubbi barrières yi, xuloog policiers yi, mel ni benn butéelu saafara bu ñu yor rek la. Te butéel boobu warul laal suuf ou dañ ko war def par force. Nangam, c'est des choses yoo xamante ne dañ ko war dépasser. Te loolu nag, ñi ko war a defar, xam nga mooy ñan? C'est le bon moment. Am na ay xale yu màgg ci làmb ji yoo xamante ne seen âge mi ngi toll ci diggante 20 et 25 ans. Ñu tolloo gars yu mag ñi ñuy woowee VIP war a bëri nii. Mais ñooñu xale ñu war defar làmb.
Effectivement.
Te pour ñu defar ko nag, xam nga fa lay commencé. Ma ngay commencé ci ñi fi ne nii tey di bëri ji. Comme mu Modou Lo, Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, Gris Bordeaux, day Balla Gaye, Tapha Tine et consort, Bombardier. Ñooñu fi nekk ñeen di woowee ay VIP. Comme ki limul nga baal ma, Lac de Guiers et tant d'autres, Siteu bokk na ci, et tant d'autres lutteurs ñu topp seen ginnaaw sax. Ah, ñooñu ñoo war defar moment bii.
Moment.
Raxas ba mu set pour si ginnaaw mën a set ba ñu mel ni ñoom.
Set,
parce que c'est inadmissible nit ñi ñëw 3 heures lamb di ñibbi ci 23 heures.
Du yoon.
Déedéet.
Du yoon.
Loo gis dafa am li ñu naan timing. Chronogramme. Lamb day commencé telle heure, day jeex telle heure. Te pourtant nag am na arrêté préfectoral moo ko joxe. Lamb 19 heures lay war di tas. Yenn saa yi préfet def allégeance ba dem ba 20 heures. Pourquoi? Parce que dafay lëndëm. Après il y a des 22 000 personnes fu ñu génnee dem di ñibbi, mais il y a des malfaiteurs.
Day am ay agression et tout.
Il y a des agressions. Moo tax duñ bëgg mu àgg ci guddi gi. Donc dañu war a soigner lamb ji ba muy tas heure. Ñu ne daan bëri tas ñu tingóob, ñu départ Iba Mar Diop jëm Fass, mu leer nañ. Ba suñu kër muy doog a timis. Mais léegi nag c'est dommage, on convoque les lutteurs à 16 heures, 17, 18, 19, 20, 21, 20, dañ def ci lamb ji 8 heures de temps ñoom doog a bëri. C'est même sax dur pour les lutteurs. Comment on peut mettre ngemb, sete ko saafara, sol sabadoor, départ sa kër 2 heures, bala ngay bëri rek di nga def presque 10 heures de temps?
10 heures de temps.
Mais c'est dur.
Dafa métti.
Moo tax gis nga yenn mbër yi jékki-jékki génn ci biir dem pour def seen besoin pour ça.
Parce que dootuñ ko mën a téye, way.
Parce que dañuy naan ay ndox seen kër, di naan ay saafara, mais dañuy saf saw, dañ koy sax naj des fois, dañ koy naj pour bëri ak moom. Parce que des fois ñu ah non non non, dama leen ngemb boo sawee gàllaa gi day toj, te da nga war a sawi. Ah, mais y a des choses yoo xamante ne xel moo koy def, nekkatul xalaat ak ay bëgg-bëgg ak ay sëriñ bi jox na ma butéel beeg. Ah, imagine toi ce qui se passe dans l'arène. Da ngay teg 4 L200, duñ ko ay gàllaaj ba mu fas Nga taxaw di ko wàcce, toog sa cumukaay rek la fay ne rek.
dal.
Yow sa boo demee, yow boo bëree ba pare dem sa kër toog, da nga war a rus. Nga ma mais lii lu ko fi jar? Yow xanaa xëyoo entraîné ji nag.
Vraiment.
Xanaa buddi woo ci weñi, xanaa demoo ci dindi, xanaa ñaanaluñ la. Jarul pour daan mbër, jarul nga wut nga dajale sëriñu monde bépp pour daan mbër. Te loolu nga gis ci làmb ji day mel nii, loolu lañ gëm, gëmuñu bëre bi.
Léegi doole bëreetul, saafara mooy bëre.
Saafara la ñuy bëre, mais saafara bëri, c'est le contraire, dafa ñu dara de. Amul benn mbër buy taxaw kurpeñ daanu te dóoruñu la kurpeñ. Kurpeñ bi day dal fa moo dal nga daanu. Fan nga mos a groupe ñaari mbëri léewtoo léewtoo rek, kenn nga groupe daanu. Boobu gën a yomb di. Ëff nga daanu moo gën a yomb. Nañu sëriñ yi créé loolu nag, ëff mu daanu. Bu amee nag ñu xam ne bëri amatul léegi, sëriñ moo am. Mais finalement boo tegee sa dans livre d'histoire. Ah, mu bëgg ñëwaat fenn pour clôturer, si tu veux.
Allez-y, allez-y.
Pour clôturer moom mooy yaa may cosaan ak aada ci làmb. Bu njëkk, mbëru séeréer bu ñëwee, Day xam ne kii séeréer la te kenn bu kenn waxul. Mbëru joolaa bi su ñëwee, mbëru balante bi su ñëwee, mbëru soose bi ñëwee, mbëru pël bi su ñëwee, mbëru lébu bi su ñëwee, di nga xam ne kii identité mi ngi nii. Bu ñu nee mbëru séeréer bi, ñu ne ok, dañ jël exemple Manga 2, nga xam ne kii dafa ngemb ngemb séeréer. Bu dul bëre, bu dul sax ngemb séeréer, bu bëriwul war a bàkku si, ñu gis mu takk ay sorom, wékk ko, sànni ko, mu daaw 1 kilomètre, mu takk ko, muy njuug feccam. Nga xam ne kii séeréer la. Mbëru lébu su ñëwee ci làmb, di nga gis mu tuuf tuusam, di gis mu tëbal, di gis mu sottee ko soowam, di gis mu watam di jaw di joow. Mbëru balante bi su ñëwee, comme ku mel Double Less, di gis mu ànd ak ay bugare boom ak ay ndëndëm ak ay tunguneem, ñu koy tëggal gin gin comme Falaye Balde, mu jubal dem dem, nga xam ne kii soose la. Mais léegi mootoo ko xamee, mootoo ràññee ñi ñëpp bàkku séeréer la ñuy bàkku. Ku ci bàkku bàkku ba lébu it, da nga ko dagg njuug mbaa nga fekk seen fecc yu ñàkk fayda yi. Xëy na nag seen génération foo la toll, waaye bokk làmb buñ koy wax, dafa am lu ñu naan, lu ñuy wax affaire, dafa am culture bu ci nekk. Sabar yi culture la, làmb bariwul. Sport bi, bu ñu arbitre ne par la di siffler, mooy ci la sport am. Moo tax bu ñu naan làmb sport la, da ngaa wax làmb sport la culture. Sabar yi culture la, fecc yi ngay fecc culture la, téere yi ngay takk culture la, lépp loo fa def affaire culture la, cosaan la ak aada. Baar bi dina far kurpeñ jóg, jàppante jóg, kenn daanu, ñu ne sport fa la commencé. Waaw, kon kay loolu buñ ko bàyyi, ndax mooy suñu charme. La tax tubaab ba jël ko organiser ko ci place cinéma. Lamb a daawul am fay, nit ñi daañu bëri ci bàyyi ak daan dafay fay. Ba tubaab ñëwee nag, comme que tubaab ñun ndeysaan dañoo mës a tëju fi ñu tëju rek, ni ñu ñuulee daal noonu lañ ñàkk xam-xam. Tubaab bi daal day ñëw rek fekk ñuy defar am ne: "Oh là là, écoutez, mais ça, il faut qu'on organise des spectacles. Ah, ça peut sortir de l'argent." Cinéma El Malick bii nekk ci Sandaga, fo mu fa la njëkk a tëgg làmb. Tubaab ba ko tëggoon, mu ngi ci archive yi. Def billet, gars yi ñëw fay ay billet, dugg toog, mu civilisé ba bëgg a dee ci biir cinéma, fay mbër ya, am ci xaalisam, ñu continuer ko muy dem ba arène juddu. Bu njëkk ay dañ daan takk ay buum rek, mu jug ñu teg ay siège, mu ñu daaj arène, di ko daaj ak ay bant, def ko arène bant. Ba arène ba sàqee, léegi nag ñu dem ci stade di bëre. Waaw, évolution boobu gars yi toppuñu ko, dañ ko war a topp. Cosaan ba ak aada ba xëy dañ ci war a gëdd magnifier. Boo gisee sax mbër mu mën a fecc, mun def cosaan, gars yi dañ koy bëgg, naan: "Oh, kii daal c'est vraiment nit ñi bëgg nañ ko vraiment, su bëree mu neex, su bàkkee mu neex." Xool Eumeu Sène par exemple, si exemple Eumeu Sène bu ñëwee ci làmb, da ngay gis ne kii ni muy jógee, ni muy fecc dafa rafet. Tapha Tine tamit ñëw na def même genre boobu ba ñëpp adapté wu ci moom. Boo wàññee koo gis Modou Lo, ah, même chose la. Ama Baldé, Ama yaay yëngal gësam, Modou xare yu mel noonu yu am la, mais dañ koy appliquer à la sabar de jigéen yi fecc ci mbedd mi. Dañuy naaw ba ci kaw, wàcc, naaw, wàcc, yëngal seen digg te yéex a ñëpp aaxu def feccu jigéen. Mbër bu demee fecc feccu jigéen rek, nekkatul mbër. Mbër da ngay fecc feccu mbër. Njuug feccu mbër la, tëbal feccu mbër la, ah, gajalde feccu mbër la, ah, tëbal feccu mbër la, njuug feccu mbër la, saaj feccu mbër la, bari na fi. Waaye fecc yi ñu fekk daal mooy léegi nu mu tuuti, waaye bu fekk bi bu mujj suus, ah, gin gin taaj, gin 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 taaj, ah, daf yooyu bu ma gisee mbër yi def sama damay mer. Non, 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 parce que mais dafa xew ak jamono ñu koy def, mais bariwul sax, du yëfu mbër. Donc gars yi foog ñu jéem a dellusiwaat mbër gi.
Jërëjëf grand, kon waxtaan bi neex na lool, am na solo. Ñu daal di la jox kàddu bi rek, daal di la bàyyi nga tàggu ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan boobook léegi ci waxtaan bi nga xam ne seqoon nañu ko.
Waaw, mais jërëjëf sama gars yi. Fi ma ko tëjee nag moom mooy ak ay kàddu ngërëm, ay kàddu sant jëmale ko ci ñaari promoteurs yi nga xamante ne dañoo boole seen ay doole, et di conseiller aussi képp ko mën def, def ko, ndax ñaare mën kenn te ñett du bëri. Ah, xalaat bi sax moom mooy soo jëlee mbër war ko fay 100 millions, boo amee partenaire bu ko fay 50, nga fay ko 50, xëy na kon risque pertement bi da ciy néew. Donc promoteurs yi, au lieu ñu bari di nekk 100, ñu nekkoon 50, def ay fusion par deux personnes, di nga dégg ne léegi mu commencé sax, ndax loo gis ci benn lay commencé. Donc merci à Albourakh Events et merci aussi à Luc Nicolaï Enco ci événement bi nga xamante ne, ngeen baal ma, moom ngeen dëgmal. Et bëggoon naa nag wax ne rek ce jour là mën naa bañ a yor milliard yi ma jox Luc Nicolaï, mais sama jëmm laa koy jox ak sama njaboot ak képp ku mës a bëgg Moustapha Guèye ak association bi nga xamante ne moom laay diriger, muy association des sages.
Ñooñu moom dinañ ci tànn ay nit ñu ñëw ngemb. Ñi fa doon séeréer dinañ ñëw indi cosaanu séeréer, ñi fa doon waalo waalo dinañ ñëw ak seen tama, ànd ak seen tama waalo, ñi fa doon lébu dinañ ñëw def seen bakku lébu, ñi fa doon ajoor ajoor, képp ku nekk xeet ba ngay représenté, dinaa leen demander association yi ñu ñëw ànd ak man, sagal ma, ànd ak man, ndax man damaa mën a lebale te ku ma lebal dinaa la fay bu bis la. Ñu ànd ak man ci bis ba, indi fa cosaan ak aada, te incha Allah dina fa am. Léegi topp nag moom mooy ñaanal ñeenti mbër yëpp ñu am jàmm, am salaam, am tal, nekk seen entraînement, di ndékki, di añ, di reer, kenn bañ am benn dog. Yàlla bu kenn faqasalu ci mbër yi war a bëree, Yàlla bu kenn weyam dañ ba ñu ñëw bëri seen sago, daan mbaa ñu daan leen, ñu dem defar juwaat, wutaat benn combat, ñi daan continuer seen mbégte, ndax loolu rek fi nekk. Ñun dañoo daan ba tàyyi, waaye itam dañoo daan ba tàyyi, dañoo tëwoo ba tàyyi, dañoo def sans verdict ba tàyyi. Loolu mooy résultat yi nga xamante ne ñooy am ci làmb saa su nekk. Donc delluwaat di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ñëpp rek, képp ko xam ne mos naa laa tooñ ci làmb, maa lay taal sama wax la jégalu. Man nag jégal naa ñëpp. Képp ku ñëw ne ci mos na ci làmb ak hors de làmb rek, loo mos def rek jël naa ko, encaissé ko, wax la jégal naa la, topp ma la leen, yow tam mu topp leen. Soo mu toppee nag yaa ko yëg, sa affaire la, waaye man topp ma kenn leen. Waaxiru daxaana fa alhamdulillah. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Jërëjëf, maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, le tigre de Fass, man noonu laa koy tuddee, Moustapha Guèye. Gis ngeen ko, seq nañ waxtaan bu yaatu, dugg ak moom itam ci ay questions yoo xam ne daal dinañu permettre ñu xam ci moom loo xam ne donte am na lu ñu xamoon, waaye am na lu desoon te xam nañu ko tey. Gërëm ko bu baax aussi ci ouverture bi, sant ko aussi ci disponibilité bi, ndax temps bi bëri na lool, jël nañu ko ci moom. Di gërëm bu baax aussi waa hôtel bi nga xam ne permettre nañu ñu daal di amal li nga xam ne moo di entretien bi ci lu àndul ak benn coono. Di leen sant, di leen gërëm, di leen bàyyiloo xel rek kon ni ñu ko waxee, li nga xam ne moo di événement bi ñuy waajal samedi bi ñu dëgmal ca Gambie, gannaaw rek kon face to face bi nga xam ne nar naa dox diggante kii di Ama Baldé ak Modou Lo, waaye itam ki nga xam ne moo di Tapha Tine ak kii di Eumeu Sène, itam jëm ci lamb ji nga xam ne moom Moustapha Gueye la ñu ko daal di parrainé, te ki amal li ñu mel di Cheikh Fallou Luc Nicolaï mi nga xam ne moom la ñu duppee le promoteur des grands événements. Ñu ngi leen di sant bu baax, mbokk yi, di leen gërëm, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen daje. Jërë ngeen jëf.
Une innovation de taille pour la lutte sénégalaise. Gambian people, am ngeen bés bu mag, ndax Luc Nicolaï Co ak Albourakh Events ñoo def collaboration, boole seen ay doole. Du xam ngeen ni Modou Lo, le roi des arènes, moo war a jàkkaarloo ak Ama Baldé, sëll bu ndaw. Tapha Tine, borom takk sirip, war a jàkkaarloo ak Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan. Ñu ne nag dañuy dem Gambie sous le patronage du président Adama Barrow de la Gambie, le 16 septembre. Dîner de gala bu exceptionnel, ñu ànd ci ak Pape Diouf et la génération consciente. Table de 10 personnes, VIP platinium 50 000 dalasi, VIP gold 40 000 dalasi, VIP silver 30 000 dalasi, entrée simple 2500 dalasi. Mbëri jàkkaarloo, ku ci nekk wax jëmale ci sa morom, ngeen mën koo am en direct sur la télévision gambienne GRTS. Sponsor leader ba ñu ne Africell. Foo nekk ci Gambia da ngay am réseau. Transfert d'argent bi gën ci jamono muy KP. Hey, Gambia nar naa yëngu de. Modou Lo, Ama Baldé, Tapha Tine, Eumeu Sène ak mbër yi nga xamante ne nii tëgg nañu leen ci bés yooyu yëpp war a daje biir Gambie. Cey bii collaboration, lamb dina ci gagné.